Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop.
Acca gars yi, salaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV ak Feeling Dakar. Comme ni ñu leen ko doon defalee ci actualité bi, mais aussi comme ni ñu leen ko doon defalee ci xew-xew bi nga xamante ni si la ñu nekk, ñu dëgmal li nga xamante ni moom mooy combat royal, combat jànk. Comme ni ko ñëpp xamee, gisoon ngeen open press bi diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Demoon nañ ca Pikine, ngeen gis ambiance bi nga xamante ni noonu la Ama nar a dëgmalee li nga xamante ni moom mooy combat bi. Mais aussi demoon nañu tam Parcelle, ngeen gis ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, moom mi nga xamante ne noonu la nar a waajee li nga xamante ne moom mooy combat bi. Combat bi nag desul lu dul suba moo ci des, ndax tey la aljuma, suba la samedi, gannaaw suba incha Allah dimanche. Ñu tase ki nga xamante ni kenn koo xamante ni sëriñ la di dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllu kër Ama Baldé. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu nañu la.
Waaleykum salaam, maa ngi leen di fay nuyoo, di nuyu Sénégal, di ñaanal ñëpp am jàmm. Ngeen seet si ñu tey ci li ko xam ne dafa concerné làmb. Ñu bokk Sénégal di yëngu ci làmb. Yëngu bi mooy ñu ngi ñaan jëmee ci làmb, ñu ngi jëflante ak ñooñ làmb. Kon yàlla na bu événement yi mel ni amee, képp koo xam ne laalee nga ca, ñu taxawal laaj sa kàddu ak sa xalaat. Ñu koy wax te teg ko ci siraatal mustaqim, di ñaan Sénégal ñëpp am jàmm.
Bu ñu bëggoon xam kan mooy sëriñ bi, lan nga ñuy wax ci moom, fu mu bàyyee kook nu mu tudd?
Jëmm ji ñu ngi koy wax sëriñ Babacar Diassé. Ñu gën koo xam ci Gambie, mais jamono ji mu bëri sànq Sénégal lool, nit ñi xàmmee ko fi. Ndax doomu aadama bu nekk daa am ci loo yëngu. Ñun yàlla dogal ci ñaan yàlla la ñuy yëngu, mooy suñ métier. Ceeb boo xam ne am nañ ko ci, mu nekk ceeb bu lëw te yaatu, moo waral Gambie xam ñu ba yegg ci lool, dem ba nit ñi daan jógee koo Sénégal di ñu fekk Gambie. Loolu mooy dotteeku di dotteeku di dotteeku ba tey ñu ñëw am fii ba Sénégal di ko fi yëngatu ci wàllu ñaan yàlla, xam ni nga xamante ne noonu la ñuy yëngatoo Gambie. Loolu mooy étiquette bi nga xamante ni moom la ñu tappal Serigne Babacar Diassé Sénégambia ci tënk bu gàtt.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, ñu lay fay bu baax ñu nit. Mais sëñ bi, tey boo ñu doon wax li nga xamante ni gis nga ko ci combat ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak Ama Baldé, lan nga ñuy wax?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé làmb la joo xam ne du nekk làmb ju yomb. Ku la wax ne làmb ji na yomb, waxul la xam-xam, ndax ñaar ñi ko seeq kenn du daw sa morom. Combat la boo xam ne combat buy métti la te bëri tension, bëri ay blessure. Ci ñi nga xam ne seetaan kese mooy sañ wàll ci làmb ji, bëriwuñ seen yoon newu ci, parce que combat la buy métti lool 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 lool. La ma waxoon itam laay waxaat, nañ saraxe soow ci combat bi, glace, ndox. Loolu mooy li nga xam ne ñoom buñ ko defee dana wàññi tension bi, dina maye jàmm, dina maye salaam, ndax bés bu tàng moom lii rek mooy saraxam. Képp koo xam ne jëm nga ca làmb ji, na nga xam ne lii mooy sa ngàndaay ci bu fekkee ne bëgg ngaa mucc. Mucc la nag ci diggante ñaari mbër yi lañ koy séentu, nga xam ne ñoom ñaar ku ci nekk ut nga sa moom pendant 5 ans ñu ngi nappante, dëgg ma làmb joo xam ne du wut làmb juy yomb. Amaa nag am na lu ma waxoon ci moom, ndax ragal féete day xeñe wërsëg, te doomu aadama itam ay nitam bu ñuy jëflante yow munoo làqatu ne nii wala naa, da ngay féete rek wax li nga xam ne mooy lu normal ci bés bi, ñaan ñoom ñëpp ñu am jàmm, am salaam. Amaa la ma ko waxoon laa koy waxaat, mooy ñaan naa ko buy dugg stade bu mu dox, bu mu dugg oto, na yéeg ci fas dugg stade. Loolu mooy li nga xam ne moom danaa ko digal. Làmb ji itam làmbi saax la, sëriñ ba koy gañe sëriñu bi géew lay doon, ndax làmb yóbbu ndam baax na, indi ndam a ko gën. Indi ndam nag mbër du ko am lu du sëriñu biir géew. Loolu ñu bëri xamuñ ko ci làmb, ndax sëriñ dafa am koo xam day ñaan ci musluwaay, am koo xam day ñaan ci xeftal, am koo xam day ñaan ci ndàngam. Mbërum làmb ñëw na song, ñu foog ne da koo waaj, fekk waaju ko. Balla Gaye bi muy song boo ñaa waaju ko, dañ koo xëftal. Loolu dafay am ci mystique. Da nga koy def mbërum làmb, même bu fekkee ne song du wàllam, moom bés ba kenn mënu koo teree song, parce que dañ koy xëftal, am gàllaaj yoo xam ne moom la ñuy def ci ay fas ak takk, nga xam ne balaa sëriñ bi di ko def lu mu teel teel dina fekk mbërum làmb mi tuus ba noppi. Am na date bu gën a jege boobu noonu nga xam ne dañ dem ba nekk ci biir géew bi, xam ne ab bi yëkkati seen loxo moo des, parce que impuissance su gàllaaj toll na foofu noonu. Da nga koy def léegi balaa 30 secondes gàllaaj ga jàpp. Mu nekk yëf yoo xam ne yëfi làmb la. Ci analyser ku nekk mën ngaa daan sa morom, waaye ci tënk bu gàtt ñoom ku daan sa morom da nga ko mën, ndax làmb ji 50-50 la ci doole, ci gàllaaj, ci public ak lépp. Ku ci nekk ànd nga ak say moo ko waaj nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ci camp Ama lañ féete, ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla may ko ndam lu sedd guy, te incha allahu taala noonu rek lay demee.
Ah, mais am nga loo xamante ne wax nga ko sa biir wax, parce que nee nga combat bi 50-50 la. Te yow mi nga xamante ne yow yaa féetewoo ki nga xamante ne moom mooy Ama. Tey boo waxee làmb ji 50-50 la ci doole ak ci mystique ak ci yu demee noonu. Est-ce que tamit du mel ni yéen, ki nga xamante ne mooy Modou Lo tamit waajal na leen de?
Waaw, Modou Lo waajal nañu. Waaye da nga war a xam ne ki am ba noppi, kii wute ko gën a mën a waaj. Bu fekkee ne waaj rek làmb ji Ama ko moom, ndax Ama waaj na 10 ans Modou Lo. Keroog ba mu takkee ngem la waaj jëmali Modou Lo, ndax daje woon nañ ba pat. Kon bu fekkee ne wàccaay, jàppal ne lu Modou Lo waaj benn, Ama waaj na ko fukkam. Waaye lu mbokki Modou Lo waaj benn, Ama Baldé waaj na ko fukkam. Loolu dafa am. Mais làmb du ci njëkk a waaj wala mujj a waaj. Loolu ay sabab lu la yoo xam ne jaam bi dana ko def, ndax loolu ko suñu borom sant, da ngay sabab lu ñu may la. Te doomu aadama kem na nga bëggee, kem noonu ngay amee. Kon nag nañ xam ne Ama Baldé kem ak bëggam kawe na fu ko nit ñi mën a natt. Waaye moom combat bi lay tax mu mucc ci rek mooy mu ànd ak ay mbokkam ñu waajal ko, mu ñëw teg ko jeexal. Lii moo koy may làmb ji. Mais gannaaw loolu, ñaan Yàlla dafa am doole, ndax ñun ñaan Yàlla du dañoo màgg di ñaan, mais fii lañ ko fekk. Kenn ku ne ci ñun la jiitu ngay juddu ci ñaan Yàlla lañ la foomee, ndax gis nañ fi ku dem ñaan lu ji te soxnaa ëmbagut, gis nañ ko ëmb dem di ñaan lu ji, gis nañ ko am doom ñu takkal la fale xeeg naa si bind la toqental jox la ko nga naan, te amagu autorisation ci wàllu médecin sax pour naan ndox. Parce que ñun suñ natt yi mooy ñaan Yàlla. Du dañoo xëy rek sol mbubu ne dañuy ñaan, mais dañ cee juddu màgg ci yow, ñu formé ñu si loolu. Ba nga xam ne bu ñu feebaree sax, balaa ñoo dem hôpital, ñaan la ñuy njëkk a xalaat. Loolu mooy li nga xam ne ñun noonu lañ suñ société tëggoo. Kon ñaan mooy ngàndaayal jullit, ñaan mooy muqalul ibaadati. Yu ak nit ku gëm Yàlla mooy taxoo ñaan rek, ndax Alquran moo ñu ko digal. Du dañ koy def nii parce que dañoo am envie ñaan di ñaan, déedéet. Mais lamb ji lamb la joo xam ne lambi mystique la. Lambi mystique la mooy ci préparation, lambi mystique la mooy ci wàccel bés bi. Waaye bu ñu demee ba ca géew ba nag, Modou Lo mi ma gis ak Ama Baldé mi ma gis, seen lamb jël la ba du am mekk fekk ne jëlu mystique la. Jël la boo xam ne compétence lay doon ak sacrifice. Ku nekk tayle sa bopp moromam ne man du ma ñibbee defet. Waaye nag bu loolu amee, ku nekk am na koy ñaanal. Ñun ci Ama Baldé lañ féetewoo, ñu ngi ñaan Yàlla loolu. Bés ba lépp lum laaj mystiquement ñu def ko ngir daan Modou Lo, waaye lépp lum laaj physiquement fekk ne Ama Baldé waaj na ko. Képp koo xam ne jël nga làmb ji teg ko ci gàllaaj ba mu tere la entraîné, yaa ngi nax sa bopp. Waaye képp ku waaj ànd ak say mbokk, am sëriñ bu man géew, incha Allah yaa yóbbu ndam li ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Te loolu ñu ngi koy ñaanal Ama Baldé, di ko séntu ci moom, di dalal xel waa Pikine ne leen bés boobu tëgg rek lañu mën a fanaanee, mais du jooy.
Ndeysaan.
Incha Allahu taala, ci kàttan Yàlla ak
waaw dara yàggul, ndax tey la aljuma, suba samedi, gannaaw suba dimanche. Mais sëñ bi, tey bu ñu la doon laaj ci combat bi nga xam ne moom lañ dëgmal, combat bu gaaw lay doon wala combat bu yéex lay doon?
Non, combat bi du gaaw, du yéex kon laa bëgg a wax.
Du yéex.
Du combat bu yéex, parce que ki ñëw wut si jamono jam daan ñëw te wut si wutan bu baax, combat mos ta yéex. Donc Ama Baldé moom dama laa bëgg a xamal ne la arbitre bu sifflé moo ko teewee dem ci kaw Modou Lo. Lii moom maa ngi koy bàyyiloo xel képp kuy supporter Ama Baldé, nga xam ne lii moom loo xam ne ci combat ba la, parce que du luy xaar, déedéet. Parce que Ama Baldé song attaque mooy foram, te Modou Lo sans yoo ko attaqué lu ci gën a bëri, bu fekkee sa garde baax na ba jëloo coup, yaa ko man. Parce que balaa xalaat da ngay dal ci kaw. Modou Lo bu xalaatee moo la man, ndax dafay lecture làmb te gis-gisam dafa xóot. Donc avantage làmb ji mooy arbitre sifflé, Ama dal ci kawam. Waaye nag buy song na song ba set wecc tam moytoo jël coup. Bu loolu amee rek Ama moo la man, ndax saa yi jàppee ngembu làmb ji jeex. Ak lu Modou Lo taqe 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 taqe, Ama dafa man ngembu te mbërum mbapat la. Loolu suñ borom moo ko ko dogalal, du ñun ñoo ko dogal. Dañoo féetee fekk ci moom loolu mu am ay compétences yi. Su boobaa itam buñ ko ngembee wala ñu bokk ci ñi koy ñaanal, dañu am xel mu dal ne ndam rek day jëli. Te bëri na combat bu nekk génn si. Donc yooyu ay dogali suñu borom la yoo xam ne yoonu sëriñ nekku ci. Mais analyse la ñuy wax ci wàllu làmb ak gis-gis ak xalaat ak xam-xam. Loolu suñu borom defal nañu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla ca bés ba ñu yegg ci ak jàmm ak salaam. Waaye kii di Ama Baldé, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla may ko ndam ci combat bi ci kattan Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu taala.
Ah, kàddu yi leer na.
Gannaaw loolu yi tamit ñun sëriñ lañ boo xam ne dañuy ñaan, ñëpp xamee nañ ñu ko. Sénégal ak Gambie dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, mooy garab yi nga gis. Ñun ñoo koy liggéey, ñëpp xamee nañu ko. Dafay am photo, am suñ numéro téléphone, am scanner, am lépp. Képp koo xam ne jox nañ la ko, lan la ci wax gisoo ko, da ngay dellusiwaat ñu delloo sa xaalis. Hémorroïde moo ko tax a jug, bu nëbb bu feeñ, siti ballonnement seere biir bu yooxu di am ngelaw. Bu fekkee jigéen day faj myome, day faj kyste, day faj fibrome. Jigéen bu të ëmb da koy faj, wala koo xam ne bu gisee règle di indisposé dafay métti. Loolu da koy faj itam. Bii ci wàllu impuissance sexuelle lay dox ba léegi. Dafa am suñu numéro téléphone, mu ngi nii. Képp koo xam ne gis nga ko, xamal na ñun ñoo ko moom. Damaa wax ne góor doomu aadama dafa war am kàttan bu doy ba nga xam ne mën naa satisfaire jigéen lu mu gàtt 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 20 minutes. Loolu góor lu mu yées yées war na koo man, parce que jigéen ñi tamit gannaaw guñ sonnee ci yéen ba pare, njukkal boobu kese moo dox seen diggante yéen ak ñoom. Kon dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, dañuy seet, dañuy ñaan, dañuy faj, dañuy listixaar. Loolu suñu borom moo ñu ko defal, waaye ci wàllu làmb ngeen ñu seesee ñu wax ci suñu xalaat. Waaye nag ñu ngi fii Cambérène 2, bu ñu fi nekk ñu ngi Gambie. Képp koo xam ne seet si nga ñu, boo ñëwee di ñu fekk. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw, wooteel ci numéro téléphone 78 177 46 89, 78 177 46 89. Képp koo xam ne woo nga ñu si di ñu jot, di ñaan la 5 Ama Yàlla faak moom may ko ndam lu sedd guy, di leen ñaanal jàmm, yal na Yàlla defal leen ko.
D'accord, may nañu la commercial boobu, mais dañoo ànd ak suñu naataango muy Ali, moom moo nekk Feeling Dakar. Moom it bu fekkee am nay question yoo xamante ne mun na ko dugal ci li nga xamante ne moom mooy li ñu dëgmal, mu wax la ko rek nga xool noo ko répondre.
Amul benn problème.
Waaw, sëñ Babacar, ñu nuyu ko rek. Jàngat bi nga xam ne am naa ko mooy que ni sànq wax na ci biir waxam ni combat Ama Baldé ak Modou Lo, boo gisee ñu fëx ñëw, dayo bi nga xamee ne am nga ko, te suñu borom li mu la defal it ñu nangul la ko, nit ñi di la bàyyi xel ba tax dañu lay réclamer lu bari. Mooy que li nga wax ci ni làmb ji bu ñu demee ba ca biir géew ba, ci la xëccoo bi di am. Ndax moom yow Serigne Babacar Diassé, da nga nar a toog ba ndax jëflante nga ak Ama la ngay jëflante ak moom la des mooy que mag du dàq day koj li olof di wax. Ni da ngay toog ba ñu des dara desul la ca biir géew ba, la nga mënee ña nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Modou Lo, nga wone ko.
Waaw, loolu moom incha allahu taala mooy nekk suñ taxawaay. Làmb toll na foo xam ne fii Sénégal damay wax ne nit amul droit sax taxaw ci penc ne di wéy daan, parce que nit du waaye 5 ans combat nga wax ko loolu. Waaye damaa bëgg a dalal xelu ñuy dem, ñu xam ne làmb ji compétence moo koy gagné, mais mystique du ko gagné. Donte ne nag lépp lu mu laaj ci ñaan danañ ko def. Waaye tamit maa ngi wax ne làmb ji sëriñ ba koy gagné sëriñu biir géew lay doon. Kenn du déparé sa kër ci ñoom ñaar yóbbaale ndam stade. Lépp luy xew ci biir géew bi lay xewee. Violence nag mën na faa am, dina laaj ay coono ak i xat-xat yoo xamante ni mbër mu nekk di nga ko jànkuwante ci sa camp. Mais damay wax ñi nga xam ne ci làmb la ñuy yëngatu, làmb ji làmbi biir géew la, sëriñ bi koy gañee sëriñu biir géew lay doon, ndax làmb dafa am loolu. Nit dana ñëw ba ci biir géew indaale lam ndam, même pas une minute ñu nangu ko ci ay loxoom. Loolu làmb yegg na foofu. Léegi nag su boobaa sëriñ bu lay waajal ba kenn mënu ci yow dara am na, mais sëriñ boo xamante ni sëriñu xaftal lay doon dafay am ci làmb. Loolu nag ñi nga xam ne saalum saalum lañ pire xam gàllaaj ñoom ñoo koy man. Buñ nekkati ne jonn da nga am looy def nit ki nga xamante ni mooy sa adversaire ba buy màbbu jëm ci sa kaw du contrôler boppam. Day ñëw rek parce que li muy gis jommal na ko, gisatul sax ama adversaire am. Su boobaa dafay ñëw lu mu am jël, te kuy ñëwee lu mu am jël bu dikkee neex naa daan delloo ji ay mbokkam.
Mais ñiy wax ni Modou Lo moom moo ëpp mystique kii di Ama Baldé.
Non, Modou Lo moo ëpp mystique Ama Baldé, loolu wax la rek. Ndax mystique du wut ay sewo yu bëri, du wut ay bidon yu bëri. Mystique biteel yu saf sàpp la, donc loolu mooy mystique gu làmb. Yaa ngi dégg? Modou Lo am na gàllaaj ka macha allah, mais Ama Baldé am na gàllaaj ka macha allah. Ñoom ñaar ci wàllu mystique 50-50 la. Képp ku la wax lu uuteeg lii dalaa wax ci sentiment wu boppam. Benn uute nag am na ci, mooy gàllaaju Modou Lo bu gaa jàppee du gaaw a bàyyi. Loolu am na. Ama Baldé gàllaajam bu jàppee puissance bi yàggul, moo tax mënta bëri combat bu yàgg. Ama mën na laa jàpp ba daan la nga doog a fàtte ne ñëwoon nga stade, parce que seeni xeetu gàllaaj du benn.
Du benn.
Du benn. Donc yooyu daf ci am, te Ama Baldé lu gën a bëri ci làmbam adversaire am dañuy am ay problème pour jàkkaarloo Ama Baldé di ko xool, parce que dafa am sëriñu biir géew.
Kon su ma déggee sa biir wax, Ama tey boo ko doon digal da nga ko naan làmb ji mu gaaw ci côté am.
Ama Baldé làmb ji mos a bëree bu gaawee moo gën, ndax puissance su gàllaajam mënta yàgg. Modou Lo làmb ji yéex moo gën ci moom, ndax nu làmb ji di gën a demee ay sëriñam di gën a jekku làmb ji, moom muy gën a nekk ci combat bi, parce que mbëru physique la. Loolu natiiram la ci wàllu biddiwam, ci xel mënu joom coo demee ñi yëngu ci wàllu xam-xam boobu noonu. Ama Baldé biddiw bi dafa tàng parce que nitu safara la, dañ koo mooñ ci loolu. Moo tax à chaque fois li muy dégager ci xadar dafay bëri lool. Waaye nag tàkk-tàkk la boo xam ne nu làmb ji di gën di demee moom muy gën di perte. Moo tax làmb ji bu gaawee avantage Ama Baldé la. Loolu suñu boobu moo doxalee noonu seeni mbir, parce que yëf yi dafay dépendre ci biddiw doomu aadama, ci ban mooñ lañ ko mooñ ak ci ban tëgg lañ ko tëgg. Am na koo xam ne nu mu gën a yàggee gën a am force, am na koo xam ne nu mu gën a yàggee mu gën a faible. Donc yooyu mooy ko yëf yi nga xam ne moo concerné làmb ji. Su boobaa nag la ca des mooy ku nekk say mbokk waajal la, te incha allahu taala ku nekk nga waajal la nga mën a wax ne mooy daan. Ñuy ñaanal Ama Baldé Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci combat bi ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Mais balaa ñëw tëj, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo fi mujj avant open press bi, mooy dernier face to face bi nga xamante ne waroon nañu ko amal moom ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, ba moom mujjul woon ñëw. Ñii naan sëriñ yéen ko digal, ñii naan mystique bi la. Est-ce que tamit nekkul woon yéen ñi nga xam yéen a ŋànk ki nga xam moom mooy Ama Baldé yéen a ko digaloon loolu?
Waa xanaa xamoo doomu aadama bu ne balaa ngaa dem da ngay xool sa yoon. Amut fu waaye doomu aadama di dem te xooloo ko, xanaa nga ñàkk sëriñ baa nga ñàkk kilifa. Boom kilifa fu muy dem ndigal koy yóbbu, fu mu toog ndigal ko fa bàyyi. Ama Baldé keroog ñàkk a teewam ndigal a tax mu ñàkk a teew, waaye nag duñu wax ne ñoo ko ko digal wala diw ko ko digal, waaye bés boobu noonu du wutoon bés boo xam ne waroon na caa teew, bu ca teewoon daanu balaa stade. Waaye maa ngi lay wax ne la Pikine waaj nañ te ndam lii nii amul lu mu leen jaaralut, te incha allahu taala ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bés boobu Pikine tëgg rek lañu mën a fanaanee waaye du jooy. Yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
La ilaha illallah, dara yàggul de sëñ bi, dara yàggul.
Yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp ci Univers Info ak Feeling Dakar, Sëñ baa ngi nii, wax na li nga xamante ne moom mooy numéro, wax na fi nga xamante foofu la jógee, wax na aussi li nga xamante moom lay faj. Léegi li nga xamante moom lañ dëgmal moom mooy combat bi. Tey la aljuma, suba samedi, incha Allah, gannaaw suba mu nekk dimanche. Lu mënti am, incha Allah, dinañ ñëwaat fii nga xamante ne fii la ñuy ñëw ci sëñ Babacar Diassé.
Ci kàttan Yàlla.
Jàkkaarloo ak waat ak moom. Bu fekkee ni Ama moom moo daan, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la ñu waxoon. Bu fekkee Ama la ñu daan, mu waxaat ñu tamit ni lii laa waxoon, lii ak lii ak lii, lépp lu ci am rek, incha Allah, dara du leen ci ump. Donc dañuy bàyyi suñu naataango bi Ali, moom bu fekkee am na lu muy jàllale wala boog mu tëj rek, ñu dem ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allahu taala, ñu ñaanal ñëpp jàmm, di joxe wande fu la 5 yàggatut, benn fana ci des. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam, képp kuy dem Yàlla yóbbu la indi la, Yàlla may ndam Ama Baldé ci kattan Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu taala, di ñaanal ñëpp am jàmm.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, ñu ngi leen di remercier ci seen fidélité. Feeling Dakar ak Univers Info, nii rek lañ leen koy defalee ba combat bi romb, incha Allah. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Sénégal di ko fi yëngatu ci wàllu ñaan Yàlla, xam ni nga xamante ne noonu la ñuy yëngatoo Gambie. Loolu mooy étiquette bi nga xamante ni moom la ñu tappal Serigne Babacar Diassé Sénégambia ci tënk bu gàtt.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, ñu lay fay bu baax ñu nit. Mais sëñ bi, tey boo ñu doon wax li nga xamante ni gis nga ko ci combat ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak Ama Baldé, lan nga ñuy wax?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé lamb la joo xam ne du nekk lamb ju yomb. Ku la wax ne lamb ji na yomb, waxul la xam-xam, ndax ñaar ñi ko seeq kenn du daw sa morom. Combat la boo xam ne combat buy métti la te bëri tension, bëri ay blessure. Ci ñi nga xam ne seetaan kese mooy seen wàll ci làmb ji, bëriwuñ seen yoon newu ci, parce que combat la buy métti lool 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 lool. La ma waxoon itam laay waxaat, nañ saraxe soow ci combat bi, glace, ndox. Loolu mooy li nga xam ne ñoom buñ ko defee dana wàññi tension bi, dina maye jàmm, dina maye salaam, ndax bés bu tàng moom lii rek mooy saraxam. Képp koo xam ne jëm nga ca làmb ja, na nga xam ne lii mooy sa ngàndaay ci bu fekkee ne bëgg ngaa mucc. Mucc la nag ci diggante ñaari mbër yi lañ koy séentu, nga xam ne ñoom ñaar ku ci nekk ut nga sa moom pendant 5 ans ñu ngi nappante, dëgg ma làmb joo xam ne du wut làmb juy yomb. Amaa nag am na lu ma waxoon ci moom, ndax ragal féete day xeñe wërsëg, te doomu aadama itam ay nitam bu ñuy jëflante yow munoo làqatu ne nii wala naa, da ngay féete rek wax li nga xam ne mooy lu normal ci bés bi, ñaan ñoom ñëpp ñu am jàmm, am salaam. Amaa la ma ko waxoon laa koy waxaat, mooy ñaan naa ko buy dugg stade bu mu dox, bu mu dugg oto, na yéeg ci fas dugg stade. Loolu mooy li nga xam ne moom danaa ko ko digal. Làmb ji itam làmbi saax la, sëriñ ba koy gañe sëriñu bi géew lay doon, ndax làmb yóbbu ndam baax na, indi ndam a ko gën. Indi ndam nag mbër du ko am lu du sëriñu biir géew. Loolu ñu bëri xamuñ ko ci làmb, ndax sëriñ dafa am koo xam day ñaan ci musluwaay, am koo xam day ñaan ci xeftal, am koo xam day ñaan ci ndàngam. Mbërum làmb ñëw na song, ñu foog ne da koo waaj, fekk waaju ko. Balla Gaye bi muy song Boy Niang waaju ko, dañ koo xëftal. Loolu dafay am ci mystique. Da nga koy def mbërum làmb, même bu fekkee ne song du wàllam, moom bés ba kenn mënu koo teree song, parce que dañ koy xëftal, am gàllaaj yoo xam ne moom la ñuy def ci ay fas ak i takk, nga xam ne balaa sëriñ bi di ko def lu mu teel teel dina fekk mbërum làmb mi tuus ba noppi. Am na date bu gën a jege boobu noonu nga xam ne dañ dem ba nekk ci biir géew bi, xam ne ab bi yëkkati seen loxo moo des, parce que impuissance gàllaaj toll na foofu noonu. Da nga koy def léegi balaa 30 secondes gàllaaj ga jàpp. Mu nekk yëf yoo xam ne yëfi làmb la. Ci analyser ku nekk mën ngaa daan sa morom, waaye ci tënk bu gàtt ñoom ku daan sa morom da nga ko mën, ndax làmb ji 50-50 la ci doole, ci gàllaaj, ci public ak lépp. Ku ci nekk ànd nga ak say moo ko waaj nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ci camp Ama lañ féete, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla may ko ndam lu sedd guy, te incha Allahu taala noonu rek lay demee.
Ah, mais am nga loo xamante ne wax nga ko sa biir wax, parce que nee nga combat bi 50-50 la. Te yow mi nga xamante ne yow yaa féetewoo ki nga xamante ne moom mooy Ama. Tey boo waxee làmb ji 50-50 la ci doole ak ci mystique ak ci yu demee noonu, est-ce que tamit du mel ni yéen ki nga xamante ne mooy Modou Lo tamit waajal na leen de?
Waaw, Modou Lo waajal nañu. Waaye da nga war a xam ne ki am ba noppi, kii wute ko gën a mën a waaj. Bu fekkee ne waaj rek làmb ji Ama ko moom, ndax Ama waaj na 10 ans Modou Lo. Keroog ba mu takkee ngeen la waaj jëmali Modou Lo, ndax daje woon nañ ba pat. Kon bu fekkee ne wàccaay, jàppal ne lu Modou Lo waaj benn, Ama waaj na ko fukkam. Waaye lu mbokki Modou Lo waaj benn, Ama Baldé waaj na ko fukkam. Loolu dafa am. Mais làmb du ci njëkk a waaj wala mujj a waaj. Loolu ay sabab lu la yoo xam ne jaam bi dana ko def, ndax loolu ko suñu borom sant, da ngay sabab lu ñu may la. Te doomu aadama kem na nga bëggee, kem noonu ngay amee. Kon nag nañ xam ne Ama Baldé kem ak bëggam kawe na fu ko nit ñi mën a natt. Waaye moom combat bi lay tax mu mucc ci rek mooy mu ànd ak ay mbokkam ñu waajal ko, mu ñëw teg ko jeexal. Lii moo koy may làmb ji. Mais gannaaw loolu ñaan Yàlla dafa am doole, ndax ñun ñaan Yàlla du dañoo màgg di ñaan, mais fii lañ ko fekk. Kenn ku ne ci ñun la jiitu ngay juddu ci ñaan Yàlla lañ la foomee, ndax gis nañ fi ku dem ñaan lu ji te soxnaa ëmbagut, gis nañ ko ëmb dem di ñaan lu ji, gis nañ ko am doom ñu takkal la fala xeeg naa si bind la toqental jox la ko nga naan, te amagu autorisation ci wàllu médecin sax pour naan ndox, parce que ñun suñ natt yi mooy ñaan Yàlla.
Du dañoo xëy rek sol mbubu ne dañuy ñaan, mais dañ cee juddu màgg ci yow, ñu formé ñu ci loolu. Ba nga xam ne bu ñu feebaree sax, balaa ñoo dem hôpital, ñaan la ñuy njëkk a xalaat. Loolu mooy li nga xam ne ñun noonu lañ suñ société tëggoo. Kon ñaan mooy ngàndaayal jullit, ñaan mooy muqalul ibaadati. Yu ak nit ku gëm Yàlla mooy taxoo ñaan rek, ndax Alquran moo ñu ko digal. Du dañ koy def nii parce que dañoo am envie ñaan di ñaan, déedéet. Mais lamb ji lamb la joo xam ne lambi mystique la. Lambi mystique la mooy ci préparation, lambi mystique la mooy ci wàccel bés bi. Waaye bu ñu demee ba ca géew ba nag, Modou Lo mi ma gis ak Ama Baldé mi ma gis, seen lamb jël la ba du am mekk fekk ne jëlu mystique la. Jël la boo xam ne compétence lay doon ak sacrifice. Ku nekk tayle sa bopp moromam ne man du ma ñibbee defet. Waaye nag bu loolu amee, ku nekk am na koy ñaanal. Ñun ci Ama Baldé lañ féetewoo, ñu ngi ñaan Yàlla loolu. Bés ba lépp lum laaj mystiquement ñu def ko ngir daan Modou Lo, waaye lépp lum laaj physiquement fekk ne Ama Baldé waaj na ko. Képp koo xam ne jël nga làmb ji teg ko ci gàllaaj ba mu tere la entraîné, yaa ngi nax sa bopp. Waaye képp ku waaj ànd ak say mbokk, am sëriñ bu man géew, incha Allah yaa yóbbu ndam li ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Te loolu ñu ngi koy ñaanal Ama Baldé, di ko séntu ci moom, di dalal xel waa Pikine ne leen bés boobu tëgg rek lañu mën a fanaanee, mais du jooy.
Ndeysaan.
Incha Allahu taala ci kàttan Yàlla
waaw dara yàggul, ndax tey la aljuma, suba samedi, gannaaw suba dimanche. Mais sëñ bi, tey bu ñu la doon laaj ci combat bi nga xam ne moom lañ dëgmal, combat bu gaaw lay doon wala combat bu yéex lay doon?
Non, combat bi du gaaw, du yéex kon laa bëgg a wax.
Du yéex.
Du combat bu yéex, parce que ki ñëw wut si jamono jam daan ñëw te wut si wutan bu baax, combat mos a yéex. Donc Ama Baldé moom dama laa bëgg a xamal ne la arbitre bu sifflé moo ko teree dem ci kaw Modou Lo. Lii moom maa ngi koy bàyyiloo xel képp kuy supporter Ama Baldé, nga xam ne lii moom loo xam ne ci combat ba la, parce que du luy xaar, déedéet, parce que Ama Baldé song attaque mooy foram, te Modou Lo sans yoo ko attaqué lu ci gën a bëri, bu fekkee sa garde baax na ba jëloo coup yaa ko man, parce que balaa xalaat da ngay dal ci kaw Modou Lo. Bu xalaatee moo la man, ndax dafay lecture làmb te gis-gisam dafa xóot. Donc avantage làmb ji mooy arbitre sifflé, Ama dal ci kawam. Waaye nag buy song na song ba set wecc tam moytoo jël coup. Bu loolu amee rek Ama moo la man, ndax saa yi jàppee ngembu làmb ji jeex. Ak lu Modou Lo taqe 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 taqe, Ama dafa man ngembu te mbërum mbapat la. Loolu suñ borom moo ko dogalal, du ñun ñoo ko dogal. Dañoo féetee fekk ci moom loolu mu am ay compétences yi. Su boobaa itam buñ ko ngembee wala ñu bokk ci ñi koy ñaanal, dañu am xel mu dal ne ndam rek day jëli, te bëri na combat bu nekk génn si. Donc yooyu ay dogali suñu borom la yoo xam ne yoonu sëriñ nekku ci, mais analyse la ñuy wax ci wàllu làmb ak gis-gis ak xalaat ak xam-xam. Loolu suñu borom defal nañu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla ca bés ba ñu yegg ci ak jàmm ak salaam. Waaye kii di Ama Baldé ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla may ko ndam ci combat bi ci kattan Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu taala.
Ah, kàddu yi leer na.
Gannaaw loolu yi tamit ñun sëriñ lañ boo xam ne dañuy ñaan, ñëpp xamee nañ ñu ko Sénégal ak Gambie. Dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, mooy garab yi nga gis. Ñun ñoo koy liggéey, ñëpp xamee nañu ko. Dafay am photo, am suñ numéro téléphone, am scanner, am lépp. Képp koo xam ne jox nañ la ko, lan la ci wax gisoo ko, da ngay dellusiwaat ñu delloo sa xaalis. Hémorroïde moo ko tax a jug, bu nëbb bu feeñ, siti ballonnement seere biir bu yooxu di am ngelaw. Bu fekkee jigéen day faj myome, day faj kyste, day faj fibrome. Jigéen bu të ëmb da koy faj, wala koo xam ne bu gis règle di indisposé dafay métti. Loolu da koy faj itam. Bii ci wàllu impuissance sexuelle lay dox ba léegi. Dafa am suñu numéro téléphone, mu ngi nii. Képp koo xam ne gis nga ko, xamal na ñun ñoo ko moom. Damaa wax ne góor doomu aadama dafa war am kàttan bu doy ba nga xam ne mën naa satisfaire jigéen lu mu gàtt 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 20 minutes. Loolu góor lu mu yées yées war na koo man, parce que jigéen ñi tamit gannaaw guñ sonnee ci yéen ba pare, njukkal boobu kese moo dox seen diggante yéen ak ñoom. Kon dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, dañuy seet, dañuy ñaan, dañuy faj, dañuy listixaar. Loolu suñu borom moo ñu ko defal. Waaye ci wàllu làmb ngeen ñu seesee ñu wax ci suñu xalaat. Waaye nag ñu ngi fii Cambérène 2, bu ñu fi nekk ñu ngi Gambie. Képp koo xam ne seet si nga ñu, boo ñëwee di ñu fekk. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw, wooteel ci numéro téléphone 78 177 46 89, 78 177 46 89. Képp koo xam ne woo nga ñu si di ñu jot. Di ñaan la 5 Ama Yàlla faak moom may ko ndam lu sedd guy, di leen ñaanal jàmm, yal na Yàlla defal leen ko.
D'accord, may nañu la commercial boobu, mais dañoo ànd ak suñu naataango muy Ali, moom moo nekk Feeling Dakar. Moom it bu fekkee am nay question yoo xamante ne mun na ko dugal ci li nga xamante ne moom mooy li ñu dëgmal, mu wax la ko rek nga xool noo ko
Amul benn problème.
Waaw, sëñ Babacar, ñu nuyu ko rek. Jàngat bi nga xam ne am naa ko mooy que ni sànq wax na ci biir waxam ni combat Ama Baldé ak Modou Lo, boo gisee ñu fëx ñëw, dayo bi nga xamee ne am nga ko, te suñu borom li mu la defal it ñu nangul la ko, nit ñi di la bàyyi xel ba tax dañu lay réclamer lu bari. Mooy que li nga wax ci ni làmb ji bu ñu demee ba ca biir géew ba, ci la xëccoo bi di am. Ndax moom yow Serigne Babacar Diassé, da nga nar a toog ba ndax jëflante nga ak Ama la ngay jëflante ak moom la des mooy que mag du dàq day koj li olof di wax. Ni da ngay toog ba ñu des dara desul la ca biir géew ba, la nga mënee ña nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Modou Lo nga wone ko.
Waaw, loolu moom incha Allahu taala mooy nekk suñ taxawaay. Làmb toll na foo xam ne fii Sénégal damay wax ne nit amul droit sax taxaw ci penc ne di wéy daan, parce que nit waaye 5 ans combat nga wax ko loolu. Waaye damaa bëgg a dalal xel ñuy dem, ñu xam ne làmb ji compétence moo koy gagné, mais mystique du ko gagné.
Donte ne nag lépp lu mu laaj ci ñaan danañ ko def. Waaye tamit maa ngi wax ne làmb ji sëriñ ba koy gañe sëriñu biir géew lay doon. Kenn du déparé sa kër ci ñoom ñaar yóbbaale ndam stade. Lépp luy xew ci biir géew bi lay xewee. Violence nag mën na faa am, dina laaj ay coono ak i xat-xat yoo xamante ni mbër mu nekk di nga ko jànkuwante ci sa camp. Mais damay wax ñi nga xam ne ci làmb la ñuy yëngatu. Làmb ji làmbi biir géew la, sëriñ bi koy gañee sëriñu biir géew lay doon, ndax làmb dafa am loolu. Nit dana ñëw ba ci biir géew indaale lam ndam, même pas une minute ñu nangu ko ci ay loxoom. Loolu làmb yegg na foofu. Léegi nag su boobaa sëriñ bu lay waajal ba kenn mënu ci yow dara am na, mais sëriñ boo xamante ni sëriñu xaftal lay doon dafay am ci làmb. Loolu nag ñi nga xam ne saalum saalum lañ pire xam gàllaaj ñoom ñoo koy man. Buñ ne këtt ne jonn da nga am looy def nit ki nga xamante ni mooy sa adversaire ba buy màbbu jëm ci sa kaw du contrôler boppam. Day ñëw rek parce que li muy gis jommal na ko, gisatul sax ama adversaire am. Su boobaa dafay ñëw lu mu am jël, te kuy ñëwee lu mu am jël bu dikkee neex naa daan delloo ji ay mbokkam.
Mais ñiy wax ni Modou Lo moom moo ëpp mystique kii di Ama Baldé.
Non, Modou Lo moo ëpp mystique Ama Baldé. Loolu wax la rek, ndax mystique du wut ay sewo yu bëri, du wut ay bidon yu bëri. Mystique biteel yu saf sàpp la, donc loolu mooy mystique gu làmbu. Yaa ngi dégg? Modou Lo am na gàllaaj ka macha allah, mais Ama Baldé am na gàllaaj ka macha allah. Ñoom ñaar ci wàllu mystique 50-50 la. Képp ku la wax lu uuteeg lii dalaa wax ci sentiment boppam. Benn uute nag am na ci, mooy gàllaaju Modou Lo bu gaa jàppee du gaaw a bàyyi. Loolu am na. Ama Baldé gàllaajam bu jàppee puissance bi yàggul, moo tax mënta bëri combat bu yàgg. Ama mën na laa jàpp ba daan la nga doog a fàtte ne ñëwoon nga stade, parce que seeni xeetu gàllaaj du benn.
Du benn.
Du benn. Donc yooyu daf ci am, te Ama Baldé lu gën a bëri ci làmbam adversaire am dañuy am ay problème pour jàkkaarloo Ama Baldé di ko xool, parce que dafa am sëriñu biir
Kon su ma déggee sa biir wax, Ama tey boo ko doon digal da nga ko naan làmb ji mu gaaw ci côté am.
Ama Baldé làmb ji mos a bëree bu gaawee moo gën, ndax puissance su gàllaajam mënta yàgg. Modou Lo làmb ji yéex moo gën ci moom, ndax nu làmb ji di gën a demee ay sëriñam di gën a jekku làmb ji, moom muy gën a nekk ci combat bi. Parce que mbëru physique la. Loolu nature la ci wàllu biddiwam, ci xel mënu joom coo demee ñi yëngu ci wàllu xam-xam boobu noonu. Ama Baldé biddiw bi dafa tàng parce que nitu safara la, dañ koo mooñ ci loolu. Moo tax à chaque fois li muy dégager ci xadar dafay bëri lool. Waaye nag tàkk-tàkk la boo xam ne nu làmb ji di gën di demee moom muy gën di perte. Moo tax làmb ji bu gaawee avantage Ama Baldé la. Loolu suñu boobu moo doxalee noonu seeni mbir, parce que yëf yi dafay dépendre ci biddiw doomu aadama, ci ban mooñ lañ ko mooñ ak ci ban tëgg lañ ko tëgg. Am na koo xam ne nu mu gën a yàggee gën a am force, am na koo xam ne nu mu gën a yàggee mu gën a faible. Donc yooyu mooy ko yëf yi nga xam ne moo concerné làmb ji. Su boobaa nag la ca des mooy ku nekk say mbokk waajal la, te incha allahu taala ku nekk nga waajal la nga mën a wax ne mooy daan. Ñuy ñaanal Ama Baldé Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci combat bi ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Mais balaa ñëw tëj, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo fi mujj avant open press bi, mooy dernier face to face bi nga xamante ne waroon nañu ko amal moom ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, ba moom mujjul woon ñëw. Ñii naan sëriñ yéen ko digal, ñii naan mystique bi la. Est-ce que tamit nekkul woon yéen ñi nga xam yéen a ŋànk ki nga xam moom mooy Ama Baldé yéen a ko digaloon loolu?
Waa xanaa xamoo doomu aadama bu ne balaa ngaa dem da ngay xool sa yoon. Amut fu waaye doomu aadama di dem te xooloo ko, xanaa nga ñàkk sëriñ baa nga ñàkk kilifa. Borom kilifa fu muy dem ndigal ko yóbbu, fu mu toog ndigal ko fa bàyyi. Ama Baldé keroog ñàkk a teewam ndigal a tax mu ñàkk a teew. Waaye nag duñu wax ne ñoo ko ko digal wala diw ko ko digal, waaye bés boobu noonu du wutoon bés boo xam ne waroon na caa teew. Bu ca teewoon daanu balaa stade. Waaye maa ngi lay wax ne la Pikine waaj nañ te ndam lii nii amul lu mu leen jaralut, te incha allahu taala ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bés boobu Pikine tëgg rek lañu mën a fanaanee waaye du jooy. Yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
La ilaha illallah, dara yàggul de sëñ bi, dara yàggul.
Yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp ci Univers Info ak Feeling Dakar, sëñ baa ngi nii wax na li nga xamante ne moom mooy numéro, wax na fi nga xamante foofu la jógee, wax na aussi li nga xamante moom lay faj. Léegi li nga xamante moom lañ dëgmal moom mooy combat bi. Tey la aljuma, suba samedi incha allah, gannaaw suba mu nekk dimanche. Lu mënti am incha allah dinañ ñëwaat fii nga xamante ne fii la ñuy ñëw ci sëñ Babacar Diassé.
Ci kàttan Yàlla
jàkkaarloo ak waata ak moom. Bu fekkee ni Ama moom moo daan, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la ñu waxoon. Bu fekkee Ama la ñu daan, mu waxaat ñu tamit ni lii laa waxoon, lii ak lii ak lii, lépp lu ci am rek incha allah dara du leen ci ump. Donc dañuy bàyyi suñu naataango bi Ali, moom bu fekkee am na lu muy jàllale wala boog mu tëj rek, ñu dem ba beneen yoon incha allah.
Incha allahu taala ñu ñaanal ñëpp jàmm, di joxe wande fu la 5 yàggatut, benn fana ci des. Yal na Yàlla def jàmm ak saam, képp kuy dem Yàlla yóbbu la indi la, Yàlla may ndam Ama Baldé ci kattan Yàlla ak mbaaxam incha allahu taala, di ñaanal ñëpp am jàmm.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, ñu ngi leen di remercier ci seen fidélité. Feeling Dakar ak Univers Info, ñii rek lañ leen koy defalee ba combat bi romb incha allah. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.